Ça va?
Bien, merci, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah, ñu ngi lay fay bu baax.
Mais tey dañ seetaan nañ la nga def sa culture. Tey ñu ngi lay laaj yow yan lan nga yëg tey?
Alhamdulilah rabbil alamin, ginnaaw ma sant Yàlla. Waaw, di gërëm képp koo xam ne mbokku Haalpulaar la. Te mënu maa bañ ñëw sama làkk dinaa ne bandiraɓe sehilaɓe Haalpulaar naaɓe fof mene salmina moon. Ginnaaw ñu sant Yàlla, li wax dëgg Yàlla fierté la si ñun lii nii. Def ba formation toll fii nii tey jii ñu mën a am lii nii suñu culture delluwaat cosaan, alhamdulilah, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax, waaw.
Macha Allah, mais dama gis seen déguisement bi nii, seen déguisement yi rafet na de. Déguisement yi nu mu demee noonu, bëggoon naa nga expliquer ma ko.
Xam nga cosaan mënut a ñàkk si doomu aadama, te lii suñu cosaan la bokk, muy lan sol lii nii ak suñu caay ak suñu takk suñu ndigg, te pël loolu la xam. Te alhamdulilah, lii moom macha Allah, gisoo xam nga loo ci sa jongo yi ma rafet yi.
Ah, rafet na, macha Allah, seen déguisement yi rafet na lool.
Ah, Alab Jaraaf ñëw na, Alab Jaraaf ñëw na. Ah, Lébu Ndoy Maali Maram Ndoy, Alab Jaraaf ñëw na.
Baye Modou Ndoye. Aw jaraaf jaaxle na, moo lay woo.
Waaw, jaraaf. Waaw, loolu de jaraaf de boo woowee moom dama war a jël autorail bi ndax moom amul caaxaan. Yàlla daa def at yi man la ko jox mu fes gën a kaa doxal ba mu normal. Waaw, képp mu sow moomu jaraaf si Ndoye.
Waaw.
Waaw, na ngaa def?
Ay Baye Modou Ndoye, aw dama na ma la de.
Yaa ngi si jàmm.
Li ma yëkkati nag du dara, du mëb bi moo daanu tey.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye am ca sàggan ñi ak ndeyam ji topp ko ba mu toll fii.
Ah waay.
Yaakaar na ma nag. Na ma la.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Aw, naka def?
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Tey gis nañ la ngeen def prestation.
Waaw.
Seen prestation culturelle.
Waaw.
Tey ñu ngi lay laaj tey lan nga yëg tey?
Waaw, man balaa maa wax dara, dama ne gis ni réew mi ñu nekk ni Lebu yee ko moom de. Fukki penc ak ñaari ka ko wax te waxuloo fi Lebu yi, waxuloo fi dara. Fii ñuy soofi maam la, ah ñuy soofi yaay, ah ñuy baay. Lebu bi daa bëri tooñ, Lebu bi bëriwul tooñ de, te kenn du ko tooñ. Ñuy suuf nag ka ko bëgg a yaax nag, du ñu ma si aw de. Dama laa def golo léegi. Te man nag maa nekk jaraaf bi xamante ne maa fi teg tànk fii si mim réew, maa mujjee.
Tey
Moo fi jógee. Non, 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 kan daa ba ma fontoo waxal.
Léegi wax ma tey di lan nga déguisé wu nii tey, li nga déguisé wu lan?
Waaw, li ma déguisé woon nii, lii kaka gis daala xam ne cosaani Lebu ñëw na. Ba tolloo fële Ñaaxaar wala toll fële sa Sibi Xotaan Bargny gii ma jóge, lii ka fa solo xam ne kii ndaanaan pire la. Jaraaf baa ngi nii, jaraaf moo nekk nii. Ba bëggee gis ab jaraaf, xoolal li ma sol, ndaanaan a ngi nii.
Jël ko ci kaw ba suuf, waaw.
Waaw, lii moo la jaraaf lii.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
E soxna si, maa ngi laa delloo siyaar te wax ni ne kontaan na ma seen ab teewaay.
Jaajëf.
Lii nag ñoo ko moom, waaye bi ñëwul woon xëy na du ni xee noonu. Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup, ok. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Tey gis nañ leen ngeen def seen prestation séeréer.
Waaw.
Tey dañ la doon laaj tey yow lan nga yëg tey si prestation bi
Non, tey moom xanaa kontaan rek.
Parce que boo gisee comme li ñu doon def nii, lamb bi suñu cosaan la quoi. Bi ñu nekkee Batse aussi, moom lañ doon def comme fooykaay, di ko kii noonu daal, comme sport daal. Mais gis nga, par fur et à mesure dañoo dem ba commencé daal di xam ne kii du mujj quoi. Ñu commencé def recrutement, dugg ci armée bi. Gis nga, boo nekk nii ay militaire, mais xam nga rek suñu cérémonie de sortie moo jot nii quoi, ñuy def fin bi quoi. Moo waral comme ñu def, ñuy organiser, def comme ay genre mbapat, ñu ñëw pour yëngal affaire bi daal.
Waa mbokku téléspectateurs yi, comme ñoo ko gisandoo, gis ngeen événement bi fii, li fi jot a jàll yëpp. Gis ngeen tey événement bi ni mu demee, ku ci nekk wane nga sa ethnie, wane sa culture, affaire bu nice, ñoo ko gisandoo. Léegi dañ leen di dox nag, dox daje ci yeneen événement ak yeneen numéro.